Sénégal yëpp xam nañ ne da koo sàcc.
Si.
Morceau bi da koo sàcc. Boo tegee ñaari morceau yi, am na benn affaire bu mu leen envoyé, boo ko tegee da ngay xam ne lii sàcc la. Mais musique loolu sàcc doxalu ko quoi. Sàcc doxalu ko parce que li war a sàcc doxalu ko mooy musique luy dafa war a nekk loo xam ne dafa war a fekk nit ñi stressé wu, mu dindi seen stress.
Si.
Mais boo sàccee fi jàmm, yaa ngi may teg stress. Parce que man mënu ma concentré wu job sama job ba pare nga teg ma stress.
Si.
Bëgg a xàppil sa bopp. Xam nga.
Mais problème. Amu nigga, what's pop, man? It's your boy AK, yaa know the vibe, man. Yo les gars, da leen jàmm seen chaîne Live Sen ak Cinevox Plus. Tey nag dañu fas yéene dugg si benn gamme, mooy lan? La musique sénégalaise, li nga xam ne mooy rap. Ñu fas yéene toog yaatal ak ki nga xam ne mooy benn artiste boo xam ne kenn du ko présenté, li nga xam ne mooy rap Galsen. Tampi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyu, xam nga, ak mbokk internet yi lay suivre ici à travers Live Sen ak Cinevox Plus.
Yeah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu di ziar Sénégal wërngal këpp, di nuyu ñëpp ñuy seetaan. Xam nga, Tampi la magum bërëb, artiste rappeur jeune sénégalais. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di saako jàmm, di ko ñaanal ñëpp, waaw.
Tampi, tey dañu fas yéene waxtaan quoi, waxtaan bu yaatu. Xam nga, gis nañ yaa ngi sa carrière, xam nga, def ngay projet et tout, xam nga, dund nga dara si li nga xam ne mooy game bi. Donc ñu fas yéene yaatal quoi. Kan mooy Tampi?
Waa Tampi nag, Tampi magum bërëb la, nekk benn jeune sénégalais boo xamante ni bii sénégalais laa boo xam ne fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Xam nga, def banlieue, def raison yi tamit, parce que man sama cosaan Jurbel la. Xam nga, après ma eggalee sama jàng fii Dakar, Pikine, jaar Parcelles. Xam nga, màggee Parcelles laa màggee, fa laa defee sama lu bëri ci sama jeunesse. Xam nga, nekk ci rap bi di ci juga ko daanu fil musique comme ñëpp, nekk mélomane di yàgg topp gars yi. Dem ba benn moment ma xam ne carrément maa ngi ci gis sama bopp, parce que maa ngi fontu di bind ay affaire, dafay affaire. Ci laa ne pourquoi pas ma lancé wu ci biir. Ci laa lancé wu ci biir nag, commencé sama carrière, xam nga, di ko def muy rap Galsen. Ñu xam ma ci rap, mais sama rap nekk rap boo xamante ni bii damay bëgg Sénégalais di ci gis seen bopp. Xam nga, dafa nekk benn genre musique boo xamante ni bii man du ma ne defuma li gars yi def, mais damay fexe yokk ci dara quoi. Waaw, rapport laa boo xam ne sénégalais laa boo xam ne daal sama musique ku ko dégg nekk Sénégal di ci gis sa bopp quoi.
Rappeur nga boo xam ne voilà, ku dégg dina xam ne am na benn touche personnelle bi nga xam ne Tampi moo koy andi si game bi quoi. Mais na nga di gisee li nga xam ne ñu naan rappeur, artiste, xam nga, musicien, quelle est la différence entre loolu yëpp quoi?
Waa différence man amu ci pour man. Peut-être ñàkk comprendre moo am ak comprendre, parce que affaire bi artiste la quoi. Artiste mooy koo xamante ni bii day dajal li société bi di dund, di ko def ci biir son yi, di ko organiser ba mu neex a dégg, xam nga, di leen ko jox quoi. Loolu mooy art. Kon artiste moo am quoi. Pour man boo xasee nekk artiste rek, amul rappeur nga wala nii, mais defal lu commercial, nit ñi mën cee jariñu quoi, mën cee gis seen bopp.
C'est gis nañ la ngay def des sons yi nga xam ne c'est tellement commercial, xam nga, ku déglu automatiquement dina xam ne kii am na benn touche personnelle boo xam ne mu ngi koy andi si li nga xam ne mooy la musique sénégalaise, si rap Galsen. Donc gis nañ nga def ay sons yu nice quoi, et benn son bu tudd, xam nga, Bandi da koy tere, son bu nice quoi. Son boobu noo ko joobee?
Waaw, Bandi da koy tere nag métaphore la. Ni ma ko joobee mooy damay xool société bi fan lañ nekk, parce que léegi jeunesse bi boo xoolee seen terme yëpp langage bu bandi la. Mais ci loolu nga leen di fekk si, mais nga def ci métaphore ba nga xamante ni bii da ngay respecté kii bi, thème bi, parce que tey son boo koy joob waroo génn thème bi quoi. Da nga war a respecté thème bi carrément, nga nekk ci biir. Ma def Bandi da koy tere. Léegi nag foog nga jël ay langage bu bandi: trahir mafia, bandi da koy tere, affiché indo dawal kaboy, bandi da koy tere, defal patt amul yoole, comme noonu rek kenn du la wax. Xam nga, benn son la boo xam ne maa ngi ko def ak am bongo, di ci wan jeunesse bi ne leen toujours rek nañuy fexe di jéem a correct, di fexe di orienter seen bopp ci yoon bu baax bi quoi. Loolu mooy indi Bandi da koy tere, parce que bandi mooy mindset boo xamante ni bii mooy nit koo xam ne da nga war a xarañ ci li ngay def. Bu dee élève nga, da nga war a xarañ ci élève. Bu fekkee da ngay jàng métier, da nga ci war a xarañ. Bu dee yaa ngi job, da nga war a xarañ ci sa job. Bu ko defee yow bandi ngay nekk ci sa domaine quoi. Léegi nag boo nekkee bandi ci sa domaine nag, lépp lu yàq sa job rek, yow da nga ko war a daw quoi, da nga ko war a tere sa bopp quoi. Loolu moo waral ñu indi Bandi da koy tere quoi, pour jox ci gars yi message boobu noonu.
Def nga son Bandi da koy tere, nga def ko featuring ak ki nga xam ne mooy Ambongo, et ce qui est sûr certain que jot nga ay critique, like rappeur nga di def ak ay son ak ay taasukat, xam nga, nan nga dundee critique yooyu quoi si?
Waa critique yi ñaa ko comprendre. Xam nga tey man critique yi may jot ay critique la yoo xamante ni bii dama ciy jàng quoi, parce que li ma ciy jàng ma damay xam ne sama musique mu ngi baax, parce que critique yi ma ciy jot yëpp du ñoo xam ne bëgg nañ culture Sénégal. Ñi bëgg culture Sénégal dañuy accepter li may def, parce que dama koy organiser, damay jël percu yi ak affaire yi boole ko si, mais du tee damay respect norme rap ba nga xam ne lii du mbalax, xam nga, lii du jazz, lii rap la. Mais yaa ngi gis ne ki koy def sénégalais la.
Xam nga, dama koy respecté. Moo tax critique yi ma jot souvent dafay nekk critique yoo xamante ni bii soit dañ naa ma boo koy def yokk si lii wala wàññi si lii. Mais yeneen ñi moom, xam nga, gars yi moom, xam nga, mënoon neex ñëpp quoi. Dina am ñuy siisu, mais ñooñu da ngay nekk sa lancé rek. Peut-être di nga dem ba benn moment ñoom dinañ xam ne carrément ñoom ñoo nekkoon di nelaw, parce que ñun ay sénégalais lañ. Mënuñu nekk malien, mënuñu nekk guinéen, mënuñu nekk, rawatina mënuñu nekk kaana quoi. Moo tax souvent damay wax ne gars yi nañ bàyyi di rêver doon kaana, parce que kaana yi duñu mës a mel ni ñun. Maa ngi ko wax sama benn soo samay naan da ngeen di rêver doon kaana te kaana yi gëmuñu leen. Gangsta la réel la moom laay deewaale waay. Da ngay siisu xale yi bëgg ma duma la faale waay. Tampi laa tudd soo may tudd dee reewaale waay. Loolu maa ngi ciy jàngale pour wan la ne la yow da nga war a fier ci sa bopp quoi. Parce que gars yi dañu bëgg a tëdd Sénégal ngi gannaaw États-Unis, te loolu mënul dem quoi.
Mooy kaane yi jóge juddewul Amérique quoi.
Waaw, kaana juddool Amérique, parce que américain bi moom ci boppam lu focus quoi. Xam nga, français bi moom dañoo xeeb quoi. Naar yi bëgguñ ñu. Maanaam loolu terme du carrément ci ni may waxee, mais ku ko dégg di nga xam fi may waxee quoi. Du wax bu négatif, mais juste rek kenn ku nekk li nga nekk rek yow da nga ci war a fier quoi. Gars yi ay sénégalais lañ, nañ def rap mu sénégalais, mën na génn, mën na jaay. Parce que musique bi bu ñu ko organisé mu dem day jaay. Parce que man damay am ay yeneen nationalité yoo xam ne dañuy béggee sama son, mais souvent bu ñu koy béggee dañ may laaj perki, dañ may laaj tama bi lan la, dañ may laaj sabar bi lan la, dañ may laaj kii bi lan la, aspect traditionnel yëpp dañ ma koy laaj, parce que xamuñu ko, amuñu ko. Mais bu fekkee ne da ngay concentré wu ci ñoom, jël seen même but, seen même drill, nga joxaat leen ko, duñ ko fil, parce que ñoo la ko daax. Day am ngandi différence quoi. Parce que ñun tey mbalax bii nii, benn nationalité bu ñëwee bëgg ñoo jaay mbalax, mënuñoo saf, parce que ñoo ko moom, ñoo ko nàmp. Dèjà ñun ni ñu ko mën a feccee rek, keneen mënu ko feccee noonu. Kon donc ñun nañ concentré suñu bopp, jéem a génn li ñu yor jaay ko, parce que gars yi noonu lañ def. Boo xoolee ñag yi, li ñu yor lañ jaay, yeneen nationalité bi li ñu yor, naar yi li ñu yor lañ jaay. Xam nga, li nga yor rek nga mën a jaay quoi, mais loolu moom mënoo ko jaay.
D'après su ma la déggee, da ngay défendre thèse maanaam ñu def consommer local quoi, parce que gis nañ fi grand yi sax laay wax, xam nga, ñi nga xam ne ñoo téye woon rap Galsen auparavant, dañuy naan képp ki def des sons yi nga xam ne dafa am sample mbalax, dañuy naan ñooñu dañuy yàq mbalax, dañuy yàq rap bi quoi, rawatina dañuy taasu. Donc di ma la déggee, yow àndoo ak ñoom quoi.
Non, ànd naa ak ñoom ci yenn affaires yi. Mooy ànd naa ak ñoom mooy respecté naa leen, ànd naa ak ñoom mooy nangu naa ne suñuy grand la, ñoo xàll yoon bi. Ànd naa ak ñoom ci loolu, mais ci côté musique du ma ànd ak ñoom ci loolu noonu, parce que man li ma doon mënuma ci jële. Tey grand yi lu ñu nekk nekk suñu grand, jiituñu ci suñuy grand. Kenn ku nekk sa jamono. Ñun suñuy jamono bu ñëwee téye war a doxal comme gouvernement, continuité la. Mais nag booy continuer, da ngay continuer liy jaar yoon. Man su ma ñëwee tey, ma jël, ma fekk grand yi def rap, ma ñoom ñu influencé ma ci musique, may def rap, mais dinaa xool man sama rap nan laa koy defee ba mu nekk man mën a génn. Parce que buñ la joo dénkee réew par exemple, doo ñëw rek nga ne noo fii sawaay jaaroon laay jaar. Bu dee jaarul yoon bu defar réew bi, da ngay jaar yeneen yoon pour defar réew bi. Man nag foofu laa nekk, dama ñëw pour defar rap bi. Moo tax man mënu ma topp grand yi ci seen genre jàpp yooyu noonu quoi, parce que xam nga, parce que pour man rappeur da nga war a bëgg sa bopp quoi, da nga war a yor oto bu nice, xam nga, am fans yoo xamante ni dañuy présentable comme, parce que nit ki looy woote rek fans yooyu ngay am quoi. Maanaam looy woote rek loolu ngay, boo fi wootee undoog yooyu, undu yi ñoo lay topp. Boo fi wootee ñàkk ñàkk moo lay wuy si. Xam nga nag gars yi xam ne rap bi ci musique bi la bokk, te rappeurs yi ay sénégalais lañ, te li ñuy def dafa war a génn frontière yi jaay. Pourquoi pas? Man li may rêvé mooy dem ba benn moment boo xam ne li Wally Seck def, ñun ñu di ko def, di tëgg chaque week-end. Rap mën na ko di feesal, di def ay live muy saf. Mais loolu li tax gars yi duñ ko mën a def mooy seen musique yëpp buñ ko relever, duñu am même morceau yi, parce que mënoo tëgg beat ci machine ba koo relever ak orchestre, mënul nekk. Mais boo jëlee say musique nga def ko, boo ko relever da ngay am morceau bi nga am. Bu ko defee ki lay seetaan day sawar a ñëw di la seetaan, parce que li muy déglu day xam ne lii morceau bu baax la, live la. Xam nga, moo tax man grand yi du ma leen mën a topp ci loolu. Seen concept la nag, seen ay bëgg-bëgg la, mais man concept yooyu tënku ma. Man sénégalais laa, Yandé Codou laay topp, Ndiaga Mbaye laay topp, Youssou Ndour laay topp, xam nga, Wally Seck, gars yooyu quoi. Man from Jolof quoi.
Consommer local quoi. Voilà, mais temps yi passé gis nañ nga def benn son bu viral quoi. Xam nga, mu am benn polémique, like daa am benn artiste boo xam ne daf koy reprendre, te ñooy dégg sax ñu naan yow yaa sàcc son boobu quoi. Na la demee? Am na benn son boo xam ne da nga ko jël, xam nga, da nga ko def quoi, génne nañ ko il y a un an. Après par la suite si lañ gis, damay tudd tur sax, mooy ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé, moom mu génnee ko. Léegi man dégg naa sax ne yow yaa dóor son boobu quoi. Son nu mu demee?
Waaw, son boobu maa ko job, mu ngi tudd Dëggantaan. Maa ngi ko job ak Néegu Rap, ma leen di sawda bu baax, label bu am doole. Ma nekkoon foofu doon job sama projet, voilà, génne son bi. Clip bi mu ngi seen page YouTube. Tant pis, kii son bi tudd Dëggantaan. Dëggantaan man maa ko def, am na un an nii. Xam nga, ma toog benn moment ma gis Ngaaka Blindé defaat ko. Xam nga, ayre jàpp ma. Li tax ayre jàpp ma mooy Ngaaka dama ko respecté, moom tamit daf ma respecté, parce que kenn ku ne nangul nga sa morom. Léegi nag, mais boo demee bay jël sama yëf, woo ma quoi, contacté ma quoi, nga ne ma carrément Bandi dama soxla nangam ak nangam, booba amuñu problème, parce que ñun musique la ñuy liggéey, te musique dañ ko bëgg te dañ ko gëm. Xam nga, amuñu problème, ñu waxtaanee ko. Bu dee business la, ñu business ko, nga gagné ma gagné. Mais boo tëbee tëb jël sama morceau nii génne ko, Ñun dofuñu quoi, booy sax léegi dofuñu. Morceau bi bi mu génnee tak ci même night bi, jour bi mu ko presté, avant muy génn vidéo la ma laa jot ay appel. Mais ñu ne ma: mais yow la ñuy dégg, yow la ñuy dégg, yow la ñuy dégg. Xam nga, ma cons ko xam lépp. Pour man du ko def vidéo, pour man ma ne peut-être da ko def audio noonu rek, garaawul quoi. Ma toog ba benn moment, lamb ji ñëw, mu def ko clip. Même clip bi da ko plagiat, même clip bi sama clip la jël.
Kon Kon maanaam la su ma déggee daal, son bi da ko plagiat, parce que bi ñu koy presté jour boobu noonu mooy face to face Modou Lo ak kii boobu ñu ñooy foon sax.
Yeah, waaw, Modou Lo Siteu, voilà, Modou Lo Siteu.
Xam nga, mais maanaam boog dafa plagiat son bi, plagiat li nga xam ne mooy clip.
Dafa plagiation bi, plagiat clip bi. Moom xam na ma, nangul na ma bu baax, nangul na ma sama ndaanaan bu wér a wér a wér. Léegi kon bu gisee sama son na ma woo, mais bu ko plagiat wee, man sama alal lekkul. Parce que ñun tool bi nag am na ñag, tool bi tëbuñ tëb rek bàyyi ko noonu, dañ koo ñag ba mu leer. Comme jël na ko nag, maa ngi def sama appel, lii laa mën toog dénoncé ko. Xam nga, du question que ne dañuy wax pour wax bu ñaaw wala dañuy wax pour bëgg buzz wala dara, nekkuñ ci yooyu ñoom ak loolu. Ñun ñu ngi job.
Si.
Ku dem ba def ak featuring am bongo, am yeneen featuring ndaanaan yoo xam ne ñu ngi koy job ak suñu propre business, ñun suñu propre projet yoo xam ne ñun ñoo ko job ak yeneen nationalité. Ñun yëpp yooyu yëpp ñu ngi ci, mais affaire bi parti la ñuy def. Kon waruñu buzz ci ay détails, mais nag nit ki alalam genn golo gàtt na, mais loo ci laal borom yëg ko quoi.
Mais bi son bi génnee moom, est-ce que de boobu léegi déggante ngeen?
Non, déggante wuñu carrément direct, mais déggante nañ par ay nit, parce que moom ngi wax ak ay nit, nit yi di wax ak man.
Par intermédiaire daal.
Waaw, mais xam nga gars yi complexe moo leen sonal ak rëy. Xam nga, boo demee ba amoo complexe jël yëfu jàmbur, bu la am complexe nga woo ko, nga ne ko: bandi, damaa fil affaire bi nii la demee, erreur am na, nañ ko waxtaanee. Mais boo toogee sa coin, man membre BSDA la, parce que man artiste la, dama xam sama bopp, xam samay règlement.
Instant yii légal nga quoi, maanaam yow soo su nee BSDA dinañ la gis.
Légal, Maa ngi sama carte BSDA, samay son dama ko protéger BSDA, li ma war a jot dama koy jot. Sama morceau yi nga gis yëpp mu ngi ci plateforme yëpp. Fi gars yi nekk, ñun foofu la ñuy ne, parce que mënuñu di defar suñu musique Sénégal pour jaay ko pare te duñ nekk ci norme. Comprendre nga? Moom nag plagiat na morceau bi, Sénégal yëpp xam nañ ne da koo sàcc.
Si.
Morceau bi da koo sàcc. Boo tegee ñaari morceau yi, am na benn affaire bu mu leen envoyé, boo ko tegee da ngay xam ne lii sàcc la. Mais musique loolu sàcc doxalu ko quoi, sàcc doxalu ko, parce que li war a sàcc doxalu ko mooy musique luy dafa war a nekk loo xam ne dafa war a fekk nit ñi stressé wu, mu dindi seen stress. Mais boo sàccee fi jaam, yaa ngi may teg stress, parce que man mënu ma concentré wu job sama job ba pare nga teg ma stress, bëgg a xàppil sa bopp, xam nga.
Mais problème xam nga fa lay nekk, gars yi dañuy jàpp ne son bi yaa ko dóor, parce que moom bosam moo gën a viral, moo gën a jàll. Léegi ku dégluwaat sa bos dañuy naan: ah, kon waa ji ndek dafa dóor bosu Ngaaka Blindé quoi.
Non, loolu c'est normal. Xam nga lu ma c'est normal, parce que xam nga kii bi yemul, statut yi yemul. Ngaaka tey boo waxee tey Galsen, Ngaaka tey ñëpp xam nañ ko.
Si.
Tampi ñu ngi koy xam ndànk-ndànk. Yàkkamti ma sama job, xam naa ne affaire yi dina ñëw, xam nga, benn benn. Léegi nag ñu bëri dañ naan: est-ce que booy bi jëlul son bi? Loolu sax moo tax bokk na ci tax ma gën a génn pour wax, parce que mën naa dem fenn presté son bi, ñu ne: mais kii son Ngaaka bi la nekk di presté, kii dañoo yàpp. Te man ku ma xam xam ne musique dama koo gëm, di ko def, di ci def lépp lu mu laaj. Léegi nag moom moo jël sama morceau, man génn naa un an, moom mu génne. Comprendre nga? Te beneen bi du loolu de, moom génnewu ko pour propre projet, maanaam publicité la, parce que ci compte jàmbur la ko dugal, Eric Favre.
Si.
Kon donc man mënoo jël sama morceau ba pare di ci gagné mu nin quoi. Non, non, loolu waaw, su fekkonte ne daf ko def mu dugg paasam yooyu du ma ci wax.
Waaye non, ndax son boobu xaalis génn si quoi, publicité la.
Anyway, pour ñiy déglu ñu comprendre ma, su fekkoon Ngaaka dafa jël sama son def ko ci propre page am, Yàlla xam ne du ma si wax, parce que man damay bind ay son di ko jaay, damay bind ay son di ko maye. Comprendre nga? Damay xam ne li accident la bu ñëw, dama ciy fier, parce que sa waay jëlaat na sama morceau. Même bu fekkente ne rëy na ko remix, bind ci remix, mu defaat ko propre morceau, dama koy nangul si compte bi, mais moom da ko dugal ci compte Eric Favre. Donc mu ngi jaay Eric Favre loo xam ne du alalam. Xam nga, alalu tampi la, maa ko joob ak sama gars yi, sonn ci nag trop. Xam nga, moom nag bu fekkente ne góor Yàlla la, na def appel ñu waxtaanee ko. Su fekkente ne day bañ loolu, ñun duñ bàyyi, lépp lu mu laaj dañ koy def. Waaw, man foofu laa taxawee quoi.
Si instant da nga fas yéene def communiqué, xam nga, pour Sénégal yëpp jot si lii quoi, parce que mun naa ne jaay doole la sax, mun naa ne di jaay doole la quoi.
Jaay doole bu ngand la, jaay doole bu ngand la, parce que xam nga ñun duñu ay ngaaka, ci town bi lañ dëkk, mais nag am na loo xamante ni bii daam noo koy réglé, yoon dafa am. Man tey boo ma tooñee damay def li ma yoon may, du ma fi ne ci mbedd yi di la dépassé wala may bind ay son di la classe. Man ndaanaan laa, parce que ga ndaanaan nangul nañ ma ne ndaanaan laa, kon du ma bind son di classe kenn, maam ak loolu. Comprendre? Mais nag boo jëlee sama yëf, dinaa def li ma yoon may, dinaa génn ma déclarer, gars yi xam ne kii dafa jël sama morceau da ko plagiat. Su bëggee nag ñu woo ñu waxtaanee ko, su fekkente mënul loolu, man li ma yoon may dinaa ko def. Sénégal nag xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Man nag sama mbir bi ma ciy sonn kenn fekkuma si quoi, samay guddi samay bëccëg di daw di dang-dangi man la woon quoi ak sama gars yi. Kon nag bu jëlee sama yëf, Ah, Sénégal am na yoon de, te dëkk bii nii léegi nguur gi lu bëri soppeeku na de. Lépp lu ma yor ma dama ko def parce que membre BSDA laa, yor naa samay preuve, yor naa sama lépp. Te dëkk bi ci yoon lañ ne, ñun dañoo nekk ci règle di ko dox, respecté ko nag. Ngaaka sama son bi ñëwal nga indi ko, alal ji lekkuwul de, bu nekkee sa poche tamit day génn, waaw.
Non, kon da ngay def li la yoon may rek, parce que fekkee protégé nga ko si li nga xam ne mooy BSDA, da ngay def ay démarches, ce qui est sûr certain que di nga jot sa part si li nga xam ne mooy son boobu li nga xam ne yaa ko liggéey. Et mais bi loolu jàllee carrément, yan retour nga si am quoi?
Waaw, retour yi, grand yi ci game bi yëpp woo nañ ma, grand yi ci game bi yëpp woo nañ ma, wax dëgg yàlla, wax dëgg, wax dëgg ca la quoi. Woo nañ ma, mais ñu ci bëri dañ lay woo, noo bàyyil mu sedd, Ngaaka nii, Ngaaka nii, mais affaire bi du loolu. Papaam ak yaayam sax bi ñu ma woon du safe, moom moo ma war a woo, moom day mbili gi, parce que moo jël sama alal, parce que bi mu koy jël dafa neexoon quoi, bi muy fiil sama yëf di ko jël dafa neex, parce que Ngaaka man ak moom dañuy daje ci concert yu bëri, mën na la envoyé concert yu bëri, nee naa la xam na ma, xam naa ko bu baax.
Kon yéen ñaar xamante ngeen quoi.
Bu baax a baax.
Si du ma ko laaj, da ngeen doon fréquenté wu wala?
Si, du ma ko laajte, du ma laajte, xam na ma, xam naa ko, mu respecté ma, ma respecté ko. Kon boo fiilee sama yëf gaynde, woo ma nga ñëw ñu waxtaanee ko. Soo ko mënul nag, boobu ba léegi nag maa ngi def tekk, xam nga, nekkul ko ne dama ñàkk fayda wala dama bàyyi mu sedd, non non. Léegi nag moo tax ma génn pour sénégalais yi xam Ngaaka dafa sàcc sama son. Ñu ko bëgg, bëggal ko jàmm, nañ ko wax ne ko na ñëw fay juuti. Su fayul juuti, barke waaw, yaa ma gën a xam. Duñu waat quoi, mais dañuy def lu ñu yoon may parce que dañoo nekk en règle. Ay artistes lañ ñun, am ay fans suñuy béggee, même bu dee ñun la, am na ñoo xam ne dañuy béggee. Kon suñu liggéey dañ koy protéger, xam nga. Il est temps gars yi joxante loxo quoi. Xam nga, boo fiilee fu jàmbur, business la, musique business mënu ci génn te du ci mës a génn, mais sàcc moo war a génn ci musique parce que bokku ci, pirate bokku ci. Te artiste bu mag bu toll ni moom war na mag loolu, war na jomb loolu. Yow gars yi xam nañ la, man tant pis, ñi ma xam boo nee benn ñaar mooy loolu. Ndànk na nga mi xam, boo demee yow nag gars yi xam nañ la, am nga sens boobu noonu. Te sens boobu noonu yombul, sens nit ñi xam la yombul. Loolu du talent wala dara de, yàlla mooy def nit ñi xam la, yàlla mooy def tamit nga ne ci job di job, sa job di laaj benn temps bi pour nit ñi découvrir sa job. Ñun comprendre nañ loolu, ay artistes lañ, dañuy bindal nit son mu génn tàkk def bëm, te bu ñëwee dañ koy gën a ubbil suñu bunt, gën ko jox ay idée, parce que musique partage la. Mais nag musique sàcc bokku ci quoi. Sama son la jël, na ma ko delloo, dañoo fay juuti.
Waaw. Mais su loolu jàllee, Ngaaka Blindé artistiquement quoi, nan koy gisee?
Waa, artistiquement nag, xam nga, man damay wax dëgg quoi, am nañ benn respect bu ñu joxante quoi. Respecté naa ko, respecté na ma, comprendre nga. Artistiquement mu ngi def ay affaires yu nice, ay affaires yoo xam ne mu koy def mu ngi nice. Xanaa plagiat yi rek na wàññi plagiat yi, xam nga, parce que plagiat yi moom mu ngi bëgg a bëri nag.
Mais am na benn vidéo bi daw sur la toile démb, xam nga, bërki démb, xam nga, son du dee bi mu nar a génnee, dégg naa tamit am na plagiat quoi.
Waaw, xam nga ne àddina, xam nga la moo gën a metti ci àddina, amoo xel ba pare ñi lay xelal amuñu xel, loolu dafa grave quoi.
Moom da nga jàpp ne moom entourage am ça va pas quoi.
Non, mais ça va pas parce que tey man boo ñëwee wax ma dara, du ma ñëw rek def ko, dinaa ko vérifier. Xam nga, man tam, parce que man bala may def dara dama koy vérifier. Man olof laa par exemple, mais sama morceau yi may bind olof sax, su may bind olof sax du ma loolu, du ma wóor, damay gëstuwaat mot bi ba xam, parce que peut-être mën naa ci juum wala sama génération mën na ci juum. Damay xool ku ma gën a féete mag, ma ne ko: mais mot bi lan lay tekki ci olof carrément? Mu ne ma lii, te pourtant damay xam mot bi, mais awma ci certitude bu leer nañ. Léegi nag moom artiste bu mag la Sénégal fii, nit ku ne da ngay wax dëgg quoi. Tey gaa yi xam nañ ko, mu ngi génne di représenter Sénégal fépp, di tëgg muy fees. Kon bu dee warut, am na erreur yoo xam ne moom moo ko war a mag quoi. Pour man loolu nag benn affaire la, idée conseil bu ma koy jox rek, xam nga, parce que yooyu bu yàggee day am lu muy nuru quoi. Bu yàggee dañ mën nañ ne ñëpp noonu lañ mel, pourtant ñëpp meluñ noonu. Ñun dañuy def suñu musique, xam nga, influence ci musique la bokk, mais copie coller bokkul ci musique. Remix moo bokk ci musique ak cover. Mën naa fil sa morceau ma cover ko, mën naa fil sa morceau ma remix ko, te loolu ci musique la bokk, kenn mënu ko cee génne, mais plagiat bokkul ci musique.
Léegi temps bi yow sa carrière nag léegi lan lañ mën a waaj quoi, lan lañ mën a xaar si li nga xam ne mooy yow sa carrière?
Waaw, sama carrière nag na gaa yi xaar bu baax a baax. Génn naa dëggantaan, disponible na vidéo. Génn naa benn son bu bees bu tudd Bandi da koy tere. Actuellement ci promotion boobu laa nekk, def ko ak am bongo. Son bi disponible na ci plateforme yëpp, clip bi mu ngi YouTube, na gaa yi dem support ko bu baax a baax a baax. Sama compte Instagram Tampi la officiel, sama compte YouTube Tampi, Facebook Tampi Magum Bërëb.
Carrière bi nag maa ngi ci quoi, ñu ngi maag ci ak gars yi, ñu ngi job ay affaire yu doy waar. Am naa ay featuring yu mag yoo xam ne su ma ko waxoon nii dañ naan est-ce que boy bi mooy loolu.
Mais jox ñu benn.
Ay ndaanaan yoo xamante ne bii nii Yàlla def na ñu ngi xam nañ ne musique partage la, ñu ngi partagé mu seen ay musique quoi. Bari na, bari na. Maa ngi def featuring yi di teg, ñu ngi job tamit ci projet album bi. Mais xam nga Galsen moom dafa nekk réew boo xam ne da ngay def ndànk-ndànk rek, parce que liñ naan ku ñëpp xam foo jëm sa yoon du sori quoi. Ñu ngi ci kawam nag di dóor muy daanu. Bientôt dinañ commencé événement yi, dinañ lancé benn événement. Bu boobaa gars yi dinañ ci jot bu soobee Yàlla. Mais nag gars yi concentré wu ci tampi bu baax a baax, dem ci page yi, abonné wu, suivre affaire yi, parce que ñu ngi ci te bëgg nañ suñu musique nekk musique boo xam ne ku ko dégg nekk Sénégalais di nga ci fier, di nga ci gis sa bopp. Parce que man souvent damay wax ne man dama bëgg sama musique, mère bi jaay caaf di ci gis boppam, xam nga ki jaay fonde di ci gis boppam, xale yu ndaw yi di ci gis seen bopp, Sénégalais lambda bi carrément xam ne kii nii Sénégalais la comme moom quoi. Boo xoolee même samay vidéo dama koy wàccee, damay xool ba gàlle yi nga xamante ni bii nii ci suñu side yi la nekk. Xam nga du ma ko acc yenn niveau yi quoi, parce que góom, parce que affaire bi, la vie est belle bu ñu koy wax du ay immeuble wala ay gratte-ciel quoi. La vie est belle mooy yow nga xam yow yaay kan quoi, fier ci li nga am, fier ci li nga doon quoi. Ñun nag ci loolu lañ nekk di ko représenter depuis. Xam nga boo xoolee Tampi, ku ko xam-xam ne depuis ma commencé man ci loolu laa nekk. Dama gëm ne man ñun dañoo war a teewal suñu site, di ko teewal fépp nag, muy Sénégalais yi. Xam nga ne kon na Sénégalais yi ñëw jàpp ci affaire yi. Projet yi ñu ngi fi, projet yi ñu ngi fi.
Maanaam yaa ngi liggéey quoi.
Album yi ñu ngi fi, xam nga projet featuring yi ñu ngi fi. Xam nga bu am bongo bi mooy bi nga xam ne moo tijji porte yi, mais am na yeneen ndaanaan yoo xamante ne ñu ngi fi, xam nga yoo xam ne de featuring yu doy waar, ay son yu wow koŋ. Xam nga affaire yi daal ñu ngi fi, na gars yi waaj bu baax a baax a baax. Waaw, na gars yi waaj bu baax.
Mais rap Galsen en général, nan nga ko gisee quoi? Évolution wala dafa nekk di dégradé wala?
Waa rap Galsen nag, lii problème bi mooy gars yi dañoo desee nangulante quoi, parce que musique feeling la. Par exemple man tey soo nekkee Jay-Z bëgg a def ak man featuring te morceau bi nga ma présenté fiilu ma ko, du ma ko def, comprendre nga? Mais Sénégal ñoom gisewuñ ko feeling, ñoom côté esthétique lañ koy gisee. Da ngay gis benn artiste bu am talent, xam nga soxla benn artiste bu am talent, ñu war a def featuring, su morceau bi génn neex Sénégalais yi, mais kenn ki day xool ne kii maa ko pour vie wala maa ko gën a siiw wala loolu. Musique du loolu, musique feeling la. Lim la présenté yow boo ko fiilee, bul fen sa bopp, comprendre nga? Musique bul war sa bopp, parce que boo ko fiilee def ko. Man noonu laay dundee musique. Léegi nag loolu bokk na ci li gën a tardel génération Sénégal rap Galsen bi, parce que rap Galsen bi duñ demee feeling.
Maanaam collaboration moo fi manqué quoi.
Collaboration moo fi manqué ba pare siisu bi daal dafa bëri, parce que man boo duggee samay compte damay partagé. Man su ma gisee benn affaire mun naa dama koy partagé, dama koy jël ma cons ko, ma fil ko après, parce que loolu la. Parce que musique yow mënoo fi nekk yow dong. Boo demee ci ñag yi dañ naan la musique or noir la. Chaque 3 mois ay nouvelle génération dañuy fël di yëngal, parce que loolu mooy tax musique dox. Te tey culture Sénégal bii nii, musique bi mën na ko jaay, mën na jaay Sénégal, parce que vidéo yi ñu ngi génn. Benn étranger bu toogee di seetaan Trace tey, mu gis clip Sénégal daw, mu gis ne paysage bi rafet na, mu gis ne Sénégal seen jigéen ñi rafet na, xam nga gars yi seen affaire yi nice, mais day sawar a dagg bi ñëw Sénégal.
Si soo xoolee ba xool dëkk bu développé, culture ak sport moo ko yóbbu.
Munu ci génn, culture munu ci génn. Léegi nag gars yi nañ gëm seen bopp, rappeurs yi nañ gëm seen bopp, xam ne ci lañ bokk. Barki alxuraan mën na dem, musique bi day dem, mais nag ci kaw mu dem mooy foog ñu boole ci suñuy tradition, foog ñu boole ko ci. Suñ ko ci boolewul du dem fenn. Après dañ fiy nekk ba màgget, ñeneen ñëw nekkaat fi ba màgget. Grand yi du ñu gëm loolu, amul ay kaana. Ñun duñu ay kaana, rêve ñu doon kaana. Xam nga jëmm jëmm la quoi. Ñun dañuy solo comme kaana yi, mais nag kaana bi bu séqee ñu dina xam ne ñun bokkuñu ak ñun, dañu am culture from Jolof te dañ cee fier. Loolu daal moo ko na ci li nga xam ne man pour man moo baari rap bi, moo tee rap bi dem, mooy gars yi joxante loxo ba pare concentré wu ci aspect traditionnel, xool naka lañ ko mën a organiser ba bu génnee du tànqal kenn quoi, parce que musique tànqalaate bokku ci, xuuxalaate bokku ci quoi.
Ñaari aspect yu am solo nga wax nag, mooy tànkalaate ak xuuxalaate.
Tànqalaate bokkul ci musique, xuuxalaate bokkul ci musique. Na gars yi dindi kagul yi, parce que yaa ngi influencé loo xamante ni bii mooy loolu. Xam nga parce que tey temps bi doon toll na foo xam ne boo xoolee nguur gi fi jàll nii, li fi xew ñaanu Yàlla mu amaat fii. Booy léegi fët fët ñu génne taal ay pono dafay affaire. Ñun dañuy ñëw pour wax, pour xam nga alerter. Mais yow boo fekkente ne yow dañ ne la yow porteur de voix nga ñëw masque sa kanam, mais benn booy mën na la fan masque kanam dugg ci benn magasin toj ko, caméra de surveillance duñ ko mën a jàpp fenn. Xam nga kon gars yi nañ xam ne musique xuuxalaate bokku ci, tànqalaate bokku ci, pour xale yi la ak jigéen ñi ak suñu sœurs yi ak suñu frères yi, pour jox leen message. Musique message la. Li oustaz bi di wax y a 2 ans kenn déggu ko, man am na ma koy waxee nit ñi dégg ko. Kon na gars yi xam loolu, musique dafa war a positif. Xam nga war a nekk loo xam ne ki koy dégg da ciy sawar.
Man damay am ay ñoo xam ne ñoo ma mag, mais dañ may woo di ma décortiquer samay morceau. Loolu dama ciy fier, parce que damay xam ne kii sama message jot na ko, te message bi laa bëggoon rek mu jot mu jàll. Kon bu na message bi di jàll, mais nañ ko jaarale fu mu xam ne day gaaw quoi.
Voilà, ça a été un plaisir franchement toog ak ki nga xam ne mooy Tampi, ñu yaatal si li nga xam ne mooy si carrière am ak si li nga xam ne dund na ko. Xam nga, mën naa ne injustice la sax loolu dund si li nga xam ne mooy carrière am, te juste début carrière am la quoi. Donc ça a été un plaisir ñu toog yaatal ak yow quoi. Dañ lay bàyyi nga tëj, xam nga.
Waaw, vraiment ma leen di bëgge bu baax a baax. Yéen moom ay gars yu cool ngeen vraiment. Xam nga, yéen a ngi jàpp ci job bi, parce que yéen li ngeen di def nii moom la musique Sénégal soxla, moom la gars yi soxla quoi, ci sport bi, ci culture bi. Moom la gars yi soxla mooy support, mooy xool koo xam ne mu ngi ci benn domaine di ko def, xam nga, mais gars yi xamuñ guñ ko découvrir ko carrément, ngeen ñëw tàllal ko loxo pour gars yi découvrir ko. Loolu la quoi. Ma leen di béggee bu baax a baax a baax, di béggee képp ku ñuy seetaan, di leen wax ne nañ abonné ci seen compte yi, parce que yéen li ngeen def jariñ na, day jariñ askan bi quoi, parce que yéen a ngi génne gars yi nga xam ne ñu ngi ci suuf quoi, di ko jaayante. Xam may béggee ñëpp, di béggee Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla jàmm sax fi bu baax a baax, di wax ne gars yi nañ gën a concentré wu seen job yi, xam nga, gën a gëm seen bopp, gën a gëm ne affaire bi xoola Yàlla waxul kenn dara, fii léppay baax. Mais nag Ngaaga na ñëw fay juuti nag.
Gars yi, ça a été un plaisir. Ah, ñu lañ koy defaree à chaque fois si ñaari sites yi muy Live SN ak Cinevox Plus. Jaa ngeen jëf.